Yàlla, seen xel sell na lool, set lool. Sell beeg set bi moo tax ñu am dimension boo xam ne, contrairement à Ousmane nga xam ne qui n'aime pas la contradiction ni la confrontation, contrairement à Diomaye, ndax Diomaye su meloon ne Ousmane Sonko du bëgg ku mel ne Aïssatou Diop Fall. Waaw, ndax yii may wax nii, dëgg-dëgg, ku amul xol bu yaatu, amoo xel mu diis mu dëgër, boo bokkee Pastef doo mën a bëgg Aïssatou Diop Fall ak ñi mel na moom. Waaw, gis ngeen Ousmane barki démb la mu mayee Assemblée nationale. Dugg nañ nag ci xolu waxtaan bi, ndax wax dëgg Yàlla, nee naa keroog moom àjjuma man wax naa fii ne xamoon naa noonu lay demee, ndax Usu xamul lenn ci àddina lu dul saaga, xaste, tuumalaate, dàggsante, wax ju ñaaw, jéebaane, délation. Waaw, nekkul nit koo xam ne di nga xaar ci moom lu baax. Man en tout cas xaaruma ci moom lenn lu baax. Moo tax bu ko defee sax daf may jaaxal. Te wax dëgg Yàlla, ba mu commencé ba tey, lenn lu baax dong laa gis ne def na ko fi. Wax dëgg Yàlla, mooy tax ñu xàmmee baadoole yeeg ñàkk jom yeeg ñu amul rasu yeeg jaam yeeg traître yi. Loolu Usu tax na wax dëgg Yàlla ba ñu xàmmee leen, ndax sans lui ñun loolu on n'aurait pas pu le faire. Moo tax nee naa ñu soxor ñi ànd ak Ousmane, bu nañu Ousmane jeexee, damay j'espère, j'ose espérer que li ñu yéene ñëwoon ñun ñii mooy ils vont le faire, ndax ñoom dañoo yéene woon ñun ñu gàddaay, exilé wu. Mais j'espère que ñoom ils vont devoir s'exiler, ndax bu ñu exilé wul sax dootuñu ñemeti génn ci réew mi. Moo tax kuy ànd ak Ousmane Sonko na nga góorgóorlu ba sóoraale Ousmane bis bu wàccee, naka ngay xoolee waa koñ bi. Dëkkandoo lu mat a sóoraale la, ak dëkkandoo dafa am ak dëkkandoo. Ku ko dul sóoraale, loo neex defal. Ku dul sóoraale aussi, ku dul sóoraale prison bi ngeen yéene nit ñi, loola neex defal. Tibbeel tànk, jël sa loxo soppali ko, jëlal sa loxo yi nga soppali ko ay peel, jàpp sa poche yi def ko ay coffre-fort ambulant, di sëq di dugal. Demain il fera jour. Lu waaye ren sa loxo lay naaj, te yéene néeg la borom a ci fanaan. Ni ngeen tongalee doomu aadama yii, tuumaal leen, sosal leen ne ay sàcc ngeen. Seen seul projet mooy emprisonnement, convocation tout azimut, menacé, musellement, licencié, dàq, toj. Loolu ngeen xam. Waaye lii ngeen def nit ñi, suba moom soreetul, di ngeen mos, di ngeen mos, di ngeen mos bu baax a baax. Ñun moom bañ ñu mos, waaye yéen di ngeen mos, te du ngeen mosee nànk nag. Waaw, te yéen lépp la nit def dagan na, parce que da ngeen a soxor. Waaw, mënoon ngeen rek yem ci nul, incompétent, incapable, mais soxor bi ngeen ci boole moo tax kenn amul ci yéen yërmande. Waaw, comme ni ma wax nag, encore une fois, je ne généralise pas, parce que ci biir Pastef man am naa fa ay xarit yu bari. Chaque jour ma wax ko, te bés dina mës a ñëw bu ñu wàccee, ndax je protège moi mes amis, loolu ñëpp xam nañ ko. Man samay xarit moom, wax dëgg fa Yàlla, ku mën samay nit laa. Samay xarit moom, dëgg-dëgg dama leen di téye. Waaw, te am naa ci ay xarit nag yoo xam ne ay kilifa lañu. Am naa sax ay xarit yoo xam ne ay ministre lañu ci biir Pastef ak ay DG, samay xarit lañu. Waaw, wax dëgg Yàlla. Donc comme ni ma wax rek, il y a beaucoup de Diomaye ci biir Pastef. Heureusement, il y a pas que des Ousmane Sonko dans Pastef, mais il y a aussi des Diomaye. Diomaye nag leneen laa ko merewee. Li ma ko merewee mooy passivité am, fuite de responsabilité bi mu def ak faiblesse incompréhensible ak incroyable bu mu def face à ce premier ministre là qui est une honte nationale. Waaw, gàcce national la ñu am ñun gor ñi en tout cas. Xam nga, boo xoolee Ousmane keroog, yow, Assemblée nationale boo xam ne acquise à ta cause, Ousmane la mu yor du ay député. On avait l'habitude de dire majorité mécanique. Moom nag majorité ba la tëbal, jox sens mécanique bi. Qualificatif de mécanique boobu daf ko jox sens. Sens bi mooy ay robot la yor, ay algorithme.
La yor ay hologramme yooyu la teg. Il n'a que des machines. Usu machine am yooyu mu yor, machine yoo xam ne ni yow loo neex nga ciy dégg. Mais deux députés, je pense qu'il y en a eu trois, trois sur les 165, parce que kilifa yu mag ci PDS ya ñoom ñëpp, et puis ils ont eu raison, ils ont vaqué à leurs occupations quand même. Ndax Ousmane Sonko, wax dëgg fa Yàlla, jarul kenn ngay perdre sa temps dem di déglu ay délire am. Waaw, ay délire demi-dieu moom, wax dëgg Yàlla, il faut avoir du temps comme moi nga xam ne je n'ai rien d'autre à faire à part seetaan ko di yërëm Sénégal. Mais ñi nga xam ne nii am nañu, ndax man awma liggéey, man moom chômeur laa moom, wax dëgg Yàlla, man moom man je l'avoue, je n'ai pas honte, man chômeur laa. Ñoom dañu doon wax naan ñun suñu genre gi suñu robinet tëj na, dañuy toog mu dox. Man léegi laa commencé toog muy dox, parce que comme dëkk bi doxul, téye na réew mi yëpp, pattal na réew mi, làggil na réew mi, dem kenn, kenn demul, kenn dikkul, à part ñoom ñu bokk ci projet bi ñooy dem ñooy dikk. Ñun ñii ñëpp danoo toog muy dox. Man moom, wax dëgg fa Yàlla, léegi laay doog a toog muy dox. Man chômeur laa, man chômeur bu mag laa, toog muy dox laay def. Moo tax je n'ai rien d'autre à faire lu dul topp kaawu Usu ak njabootam. Donc yow Usu ñëw na assemblée te du lekk jëwoom mukk. Buy jéem a am lu classe début bi sax dina fexe ba yàq ko, ndax dàggasante la xam ak xaxar, loolu la mën. Ñun ñoo am premier ministre bu gën a ñàkk classe ci àddina bi. Waaw, premier ministre bu gën a ñàkk classe ci àddina bi, ñun la ko Yàlla sunu borom bi nattoo. Ñàkk classe, amul hauteur, amul grandeur. Bu génnoon ci mbedd mi sa benn xale bu ndaw bu ko nee tonton sa yére bii dafa tache, capable na ëlbatiku saa ko dagg sante ak moom na ko sa yére ma gën a tilim. Xeebul dara, xeebul benn wax bu sew. Premier ministre détaillant la ñu yor, premier ministre kaakat, mooy papay kaakat yi ci réew mi. Moo tax je suis pas étonnée que si ñun ñi médias yi sax émission toppkaay yi ñoo ëpp vue suñu sa façon émission yii, ndax premier ministre bu ñu am kaa rek lay def, borom kaa la, borne fontaine, dàgg sante, xaxar, dara xamu ko ci àddina lu dul xaste, dàgg sante, xaxar. Bu doon seetaan télé sax di gis dëgg-dëgg ñamu toog ñamu tollool degré classe bi ñu am ak personnalité bi ñu am. C'est dommage nag, classe ak personnalité du jaay, ndax bu doon jaay sax xam naa ne moom iñaan na koo jënd, ndax moom wax dëgg fa Yàlla kenn xameewu ko ci tabe ak grand cœur, kenn xameewu ko. Émission grand cœur boobu bëggaa doon def moom xam naa ne am fa place moom, ndax dëgg Yàlla kenn moom ñëpp ci petit cœur lañ ko xamee. Kon un premier ministre boo xam ne nii wax dëgg Yàlla yow assemblée boo xam ne sa robot yaa ngi lay tàccu, ñett voix discordante nga fa dégg. Kenn ki mooy ki njëkk a wax te mu sant Diallo, xaw ma sax fan la bokk, ak Thierno Alassane Sall ak sunu tonton Abdou Karim Sall. Ñooñ dañoo jël parole mu xataraayu li Abdou Nguer di wax, harcelé wu seen kaw. Waaw, harcelé wu seen kaw, robot yi di tàccu. Waaw, robot yi di tàccu. Xam nga ne yow premier ministre boo xamante ne nii ñeme woo confrontation, ñeme woo contradiction. Moo tax ba nga juddoo politiquement ba tey mosoo def émission confrontation, maanaam émission boo xam ne ni da ngay jàkkaarloog ay journalistes yu mel ne man mii nga xam ne bokkuñu ak yow camp. Mosoo ko def, amul fit boobu, amu ko. Moo tax chaque jour ma taxaw ne boo ko gisee muy xët-xëti nii di ngatt ngati, c'est parce que ragal la, ndax ragal rek a tax foo ko fekk il n'a que la menace à la bouche. Tant que menacé wul, tant que xastewul, du nekk. Je xaste parce que je suis man demi-dieu, je xaste pour être. Bu xastewul du nekk parce que amul argument. Ici la cabeza rien, cabeza bii da fii dara nekku fi, bopp bi dara, dara nekku ci bopp bi dara.
Loolu ay xaste rempli de xaste et de mots fleuris. Bopp bi daal xaste moo ci ne, argument amu ko, amul benn argument lu dul xaste, xaste, yàq der, tuumalaate, toog digg Assemblée nationale. Moo tax hémicycle bi màbb na. Sénégal dellu nañ ginnaaw. Sénégal suñu recul bii xaw ma kañ lay jëm kanam, kañ lañ si jógee. Nee naa Ousmane Sonko, nan naa ko wax keroog sama benn xarit, ma ne ko man tiituma ci suñu président bi, suñu futur laay tiit, mooy Ousmane Sonko bu bàyyee réew mi, ban état la ñuy, c'est-à-dire ñun xam nañu ban état la jël ba muy jël état bi. Saliou, du ngeen ma baal ci kàddu yi, waaw, ngeen baal ma, ça me perturbe. Usu bañ koy jox suñu réew mii, ñun xam nañu ban état la ko Macky Sall bàyyi, état en très bonne santé. Cour des comptes barki dem dëggal na ko, ay milliards yi ba la fi Macky Sall bàyyi, contrairement ak ñoom seen manipulation ak seen invention, seen création yooyu ñuy wax. Macky Sall état bu en très bonne santé la fi bàyyi. Et la preuve mooy nee nañu Macky Sall sàcckat la, d'accord, on est d'accord. Macky Sall xamul dara, d'accord. Waaye Macky Sall nekk na fi 12 ans, salaire mës na tardé, wàññiwul benn salaire, dafa yokku. Denrée de première nécessité yi wàññeeku. Yéen ñii seen flèche yooyu, seen cortège yooyu, tali yi ngeen di jaar, Ablaye Wade ko tàmbali, Macky Sall àggali ko. BRT bii Macky Sall la, TER bi Macky Sall la. Benn administration musul licencié en masse. Yéen ni ngeen defee, amul benn régime. Ablaye Wade def ko, fekkeewu ma Abdou Diouf, fekkeewu ma Senghor, waaye bi ñu ko defoon archive yi wax ko. Defe naa ci jamono austérité sax ci Abdou Diouf, Sénégal nekkuloon à terre comme ni ngeen ko nekkee léegi ni ci un mois, ci même pas une année Sénégal down. Ngeen màbbal réew mi ci une année, même pas, ngeen màbbal Sénégal. Kon ñun Macky Sall, bon Macky Sall moo ñu gënal yéen seen baax. Macky Sall da doon sàcc, Macky Sall baaxul, Macky Sall, Macky Sall, waaye Macky Sall dëgg-dëgg xaalis baa ngi doon circuler, nit ñi jooyu ñu xiif, li nit ñaa ngi doon liggéey normal. Yéen ñii ngeen xam ne takk taal ngeen réew mi, Macky Sall dàqu ci kenn. Benn erreur doo nga la def, mooy ba mu la dàqee yow demi jë, ba mu dàqee demi jë boobu erreur doo nga la def, ndax ci nga mën a profité victimiser wu, ndax àddinaam yépp ci victimisation la ko teg. Moom benn astuce la am ci àddina, benn air bu doon waykat ñu ne benn air dong la am, muy victimisation. Du man kee la. Ba gis nga ko ba mu toogee ba tey, Macky Sall dem na de, waaye du man Macky Sall, lu fi yàqu Macky Sall, lu fi yàqu Macky Sall, lu ñu di jël Macky Sall, c'est-à-dire voilà koo xam ne man mii jigéen sax wax dëgg Yàlla ni muy victimiser woo, man rus naa victimiser woo noonu. Man mi nga xam ne femme laa, c'est vrai nag beaucoup de gens doutent de ma féminité et ils ont bien raison, waaye man mi nga xam ne officiellement femme laa, wax dëgg Yàlla ni usul di jàmbatee, ni demi jë di jooyee, man wax dëgg Yàlla rus naa ko jooyee noona. Man mi nga xam ne femme laa, man mii di femme ne rus naa jooy, rus naa jooy. Foo ko fekk mi ngi jooy di victimiser wu. Donc Macky Sall offrir fleur boobu ci la lii xew-xew. Mais Macky Sall wax dëgg fa Yàlla, yéen ñun fi Sénégal dañu tàmm bu at bu bees di ñëw dañu la naan bu déwén na may ñaaw, Yàlla na mel ne ren, Yàlla mel daa xaw ba ngeen baal. Saliou, Saliou, dindi leen ma su may kii. Saliou, dee leen suivre nag, dégg nga, bu leen fàtte dama am sinusite. Waaw, donc ñun olof loolu la ñuy wax, bu déwén namee ñaaw, Yàlla na mel ne ren. Je pense que yooyu la ñuy wax. Mais yéen au moins mu ne ngeen ñu bàyyil Macky Sall li mu fi def. Vous n'avez pas le droit de faire moins que Macky Sall ak yéen a ngeen fi digg yëpp. VAR Ousso ngi nii, Ousso ngi nii, VAR mi rek Doy na opposition koo xamante ne nii amul état d'âme, rusul ne rusul weddi boppam, jël reniement teg ko foo xam ne nit musu ko imaginer. Barki démb rek, barki démb rek ci la weddiwaat boppam, daal di ne waaw, musul wax ne caisse noire dafa araam. Alors que décembre bii, barki démb, ca DPG bu ñàkk xoromam boobu, ba ko Abdou Mbow laajee, ñëpp mi ngi fii, gis nañ ko, dana waa maa ko wax, maa ne DPG dafa araam, maa ne lee dafa araam, caisse noire. Ba ki vendredi mu weddi boppam ba ko tas laajee, te safulu ko yaramam, safulu ko yaramam. Kon léegi quelqu'un comme ça mu ñëw, ñun Sénégalais yi ñu gis tous les manquements de Ousmane. Ñun Sénégal ñu gis manquement ci wàllu intégrité morale, intellectuelle yu ñu usu tegal ci table bi, lu kenn mënta dindi nag, défaut d'intégrité morale yi nga xam ne usu wan nañu ko, terewul ñu jël ko jox ko réew mi. Ñu gis usu faay yi mu def ci wàllu éthique rek, ñu jël ko jox ko réew mi. Ñu gis usu ak njabootam ba mu ñëwee, bala moo ba muy jël, ba mu bëggee jël réew mi, li mu yàq ci réew mi, suñu valeur yépp mu yàq ko, jàngal xale yi saaga kilifa yi, jàngal xale yi taal, ñi mu àndal ñu jël cocktail molotov si ñoom, si moom la ñu xamee cocktail molotov, ndax nappaate la def viatique, te moom lay doxee ba tey. Gis nga ko barki démb li mu wax Abdou Karim Sall, li nga wax léegi nii, bu dul woon fii nga ko waxee wala am nga am immunité parlementaire, kon gendarmerie dina kon dinañ la convoqué. Fàtte ne barki démb moo Njaay fii la simmi ci lu tegul fenn, simmi immunité parlementaire bu Farba Ngom. La ko jiitu, nangu na fi brutalement mandat député bu Barthélémy Dias. Non content, ñu instrumentaliser seen benn booy, kooku dem jël benn feuille volante, sàkku ñu destituer Barthélémy Dias de la mairie de Dakar. Mu dem jox ko benn préfet, préfet par intérim moo door cachet, ñu nangu mairie Dakar ci Barthélémy Dias. Man ne loolu ku mu doylu ci ignominie. Te lu gën a metti ci usu mooy amul finesse, amul élégance, amul courtoisie, léppam brutalement la koy defee. Man je ne suis pas là pour absoudre Macky Sall et tout ça. Wax naa ne Macky Sall, Sénégal bu dee am na kenn ku ko mere profondément, man la. Waaye li Cheikh Thiam waxoon barki démb rek, l'ambassadeur ma koy nuyu, kawas bu bëtt bu Macky Sall, benn kawas bu bëtt bu Macky Sall moo gën 2000 conteneeru mu seelem ak njabootam. Waaw, ñun Sénégal ñu gis loolu yëpp, terewul ñu jël réew mi jox leen. Usu taxaw ba mu jëlee réew mi, taxaw defaat encore exercice favori, manipulation, ne leen jox leen ma Assemblée nationale pour ma liggéey. Sénégalais yëkkati Assemblée nationale jox ko. Sénégalais ñoo gore, jox ko lépp. Ba tey mu continuer di jooy, di jàmbat, di tuumaal Macky Sall. Lu ñu ni mu ne Macky Sall la, mënumaa liggéey ndax Macky Sall.
État bi mooy fekkee réew mi, état bi jéebaane sunu état bi, sunu Sénégal bu ñaawul bii. Usu fu mu toog, micro bu tàkk, caméra bu tàkk, mu yàq deru Sénégal, massacré sunu image. Ay faussaires lañu, ay sàcc lañu, bàyyi de fond yëpp daw, ñëpp daw, ñëpp daw. Mu génne bëkki dem xoolu Cour des comptes, magistrat yu baax ya fa ne, magistrat yu crédible ya fa ne, ndeysaan. Xoolu Cour des comptes, organe bu respectable noonu nga xam ne moo ñu fi dese woon ci organe bu respectable. Bari nañu fi sax, waaye ñëpp yëpp usu yàq na ko. Cour des comptes génn, ñoom ñu jëlaat détourné la Cour des comptes bind yëpp, waxuñu ko de, ñoom ñu jël ko ak seen officine yi, seen mouton yi, ñu interprété ko du mu leen neexee. Waaye alhamdulilah rabbil alamin, ba Sénégal dofuñu, ñëpp daw soppali ku nekk ay colombo, ñu mënul liir sax dematu ji ku leen liiral, ñu tekki ko. Moo tax nee naa ñun ñii nekk ci média yi, man ne damay gërëm fu ma toll ñoom Abdou Nguer, ñoom Modou Fall, ñoom Ahmed Ndoye, ñoom Cheikh Thiam l'ambassadeur, parce que ñun lu ñu mënul wax ci olof, ñoom dañ koy tekki ci olof normal. Bu du woon xale yooyu kon manipulation Oussou ak njabootam jàll, mais dootul jàllati, ndax Oussou lu ko Oussou lu mu amoon dootu ko amati. Oussou mënatul yéeg, gën a suufe lay doon. Gis nga quatrième sous-sol bi mu yéene woon Sénégal te du dëgg, moom fa la toll fi mu ne, te mi te ci bas fond yi la jëm, mëntul yéegaat. Oussou moom c'est fini, moom il appartient à la préhistoire. Gëmagu ko nag, gëmagu ko de, gëmagul benn yoon, gëmagul benn yoon moom Oussou ne mi ngi ci bas fond yi, gëmagu ko. Code de popularité am ba mu doon tiitaroo di ko ndamoo wàcc na. Te je suis encore gentil, euphémisme laa wax, su ma nee wàcc na euphémisme la rek, waaye mi ngi par terre. Ndax nag tële nga, mënoo defoo dara. Xoolal tey jii denrée première nécessité, panier de la ménagère, il y a 11 mois, bu dee riz parfumé bi 25 kilos bi mi ngi woon ci ay 10 000, 11 000, tey mi ngi ci ay 12 500, 13 000. 50 kilos bi Macky Sall mi ngi ko bàyyi woon ci ay 21 000, 22 000, 22 ba jusqu'à 22 500. Actuellement mi ngi ci ay 24 500, 25 000, am na sax ñuy dem ba ay 28 000. Diwlin bi rek bu 20 litres bi, Macky Sall mi ngi ko bàyyi woon ci 18 500, 17 500, 18 000, 18 500. Actuellement mi ngi ci 22 000, 21 000, 21 000, 22 000. Suukar bi moom xam nga comme prix bi du fluctuer trop parce que dañ ko homologué. Waaye soble bi mi ngi ci, Macky Sall nga fi bàyyi woon ay 10 000, 11 000, léegi mi ngi ci ay 14 000, 15 000, 16 000. Lépp amagul un an de. Pomme de terre bi Macky Sall mi ngi ko bàyyi woon, kilo pomme de terre bi Macky Sall mi ngi ko bàyyi woon ci ay 9 000, 8 500, 9 000, léegi mi ngi ci 11 000, 11 500. Poobar, il y a 11 mois Macky Sall mi ngi ko bàyyi ci kilo bi, Macky Sall mi ngi ko bàyyi ci 4 000, 4 500. Tey kilo poobar mi ngi ci 6 000, 6 700, 6 500, 7 000 kilo poobar. Kaani bu sew bi Macky Sall mi ngi ko bàyyi woon ci 3 000, 3 500, léegi mi ngi ci 4 000, 4 500, voire 5 000. Laaj carton laaj bi Macky Sall mi ngi ko bàyyi woon ci ay 11 500, 12 000, 12 500, 13 000, léegi mi ngi ci 14 500, 15 000 ba 16 000. Te yii yu ndaw rek laa coppati, te ku ne mën na ko vérifier, ndax yi ma ci sama grossiste bi.
Laa ko jëlee. Maa ngi nuyu bu baax Alvira Dem, namoon naa ko. Alvira, maa ngi lay nuyu. Waaw, ñoom Biige Jéey, sama xarit bi. Waaw, Saliou, génneel ma madame ba ñaam yi. Saliou yaax Lamine, dee leen xool mouton yi, dee leen bàyyi xel mouton yi, ngeen def seen liggéey. Procureur yi, procureur du Pastef rek moo am ay procureur. Man damaa may procureur ma dem ba xaw ma nan moom ñaar. Saliou, yaa ngi may dégg de? Waaw, de na bàyyi leen kenn muy xool, muy surveiller fii. Man bëgguma fi benn mouton. Yaa ngi may dégg, Saliou? Waaw, dee leen ci bàyyi xel nag. Kii kër yi, dee leen may kër yi rouge rek, ndax xam nga mouton yi ñooy dugg di saboter. Saliou, dugalal kii boobu ngeen dugal. Lamine, yaa ko dugaloon. Ngeen def cœur rouge yi rek. Waaw, bind leen lool na nit ñi def cœur rouge, bu leen def cœur, bu leen def cœur beneen couleur, ndax mouton yi ne tam ñu def cœur beneen couleur. Ku fi def cœur beneen couleur bu du rouge, ñu jàpp ne mouton nga. Pour ñu xam ne yow doo mouton, defal cœur yu bari yu rouge. Waaw, donc di nuyu bu baax nag sama frère Alxachid 012, maa ngi koy nuyu bu baax, di ko gërëm, di ko sant. Waaw, di gërëm aussi comme d'habitude Moustapha Guèye, borom Brest ca France, sama xarit bi 365 TV. Waaw, moom léegi tey mu dugg, mu nekk, mu dugg si actionnariat kër gi, moom ci kër gi la bokk. Waaw, kon dee leen yokk partage yi, like yi, tapoter, mu yëf yi gën a xumb te dagan. Mouton bu fi ñëw nag, bu yow ngeen réglé mouton bi fi dugg. Mouton yi daal mel leen ne taala ñaa, taala ñaa moom du mouton, mais benn mouton bu rëcc ci enclos bi ñëw fii di uti ripaas yoon. Man a aw ma ripaas, aw ma ngooñ, su ma ko amoon sax duma ko may mouton yi. Waaw, kon mouton bi fi dugg, réglé rek. Waaw, na ngeen réglé rek, na seen na baara mbay bi diib. Taylor, wax leen loolu, nee leen na baara mbay bi diib. Saliou, daggal kii mi, dindil. Yéen a ngi xool, am na benn Aline Diop moom, dindi leen ko. Waaw, fii dëgg la, télé Juutal TV la, waaye na ngeen réglé rek. Ku fi ñëw rek, na ngeen jàpp ne bu télé Juutal TV amee, fen TV tamit am na ci beneen côté bi. Defe naa Juutal TV moo gën Fen TV. Waaw, ci sama xaritu mouton yi. Waaw, sama xaritu mouton yi, mouton yi daal téye leen rek. Waaw, ñëw leen toog noppi. Bi nga ñëwee kër jaamu li ngeen di réglé, yaru. Ku fi réglé wul, ñu chifaay la bien bon. Voilà, donc bu ko defee prix yi ma joxe léegi nag, vraiment kenn ku nekk mën nga ko vérifier sa bopp hein. Te mu jógee naan ñu ñun ñii nañ takk ceinture yi, te moom takkul ceinture. Xool leen usu démb rek, xool leen usu démb ak njabootam. Dee leen indi image usu démb ak tey, lex yaa ngi gën a génn, biir baa ngi ngande, macha Allah. Catuwuma ko moom sax, dama ko waroon catu sax, ndax mu bopp bi metti, ndax mu làmmiñ mu téye làmmiñam bii ba nga xam ne duñu daan waar. Mais xool leen rek agence yu bari yi fi ne lépp, ma ngay rokkas ay mouton moom. Ñi ngeen dégg direction yeeg ministère yi dàqaate di licencier en masse, mais ña fa nekk nañ ñu wax. Est-ce que laaj la, question laay posé, est-ce que place yooyu donc nekk vacante mooy ba ñu ñi ñu dàq, ñi ñu licencier brutalement, borom CDI ñu dàq la, ñoom créé ñu emploi, dañuy créer ay chômeurs, créé ñu ay richesse, dañuy créer misère ak pauvreté. Dañoo dàq pour roq seen ay mouton. Ñoom noonu la, loolu mooy seen idée wu jub, jubal, jubanti. Ñoom loolu lañu jàppee mbir. Moo tax démb mu sell mi, il faut pas s'étonner bu taxawee di gërëm mouton moom yi. Waaw, day gërëm mouton yi, di leen ñaax pour bu ñu bëggee ripaas bi gën a duun, gën a neex. Waaw, nañ continuer di ko jàppale ak di ñu saaga ñun ñii. Waaw, foog ne saaga yi mooy tax ba Sénégal yi fàtte ay faayam ak ay manqué manquéem. Et puis arrogance bi, xool leen demi-dieu nu mu arrogant wee ak futur demi-dieu. Futur demi-dieu nag mooy el président Assemblée nationale ba. Xool leen moom itam, nga xam ne ma ngay télécharger boppam, jàppee boppam presque vice-président de la République du Sénégal. Dëgg la sax, mooy deuxième institution du Sénégal, waaye moom na réglé, na def nànk lu muy yàkkamte.
Man damaa xamul man El Malick mi lu muy cëppi cëppi, lu muy tëb di dal, lan la? Loo yëg te ñu yëguñu ko, loo yëg te ñun yëguñu ko. Damaa defe nag Sénégal nag xanaa nag ñun duñu jooy président juum teg fi Sonko nag, Jomaay Sonko, Sonkoy Jomaay, teg fi Sonko di jooy Sonko ne war a ñàkk fayda, waya di manqué ba war a nag ak lu mën a xew ëllëg ñu war a daanu na ci benn El Malick mii. Moo tax man Futurs Médias na réglé, na réglé ay peccam mi téléchargé boppam noonu. Xaw ma ban sëriñ moo ko dig na ko di nga fi doon dara ci réew mi. Na réglé te jéem a yem ci président assemblée nationale boobu, na ca yem. Xam ne sax dëgg-dëgg Sénégal a yàqu léegi rek, Sénégal a yàqu rek ba ko Pastef jëlee. Waaye xam nga ne ñun xeetu PCA yi ñu am, loolu rek ay jooy la. Suñu xeetu PCA rek ci dëgg dëkk bi, suñuy xeetu DG rek ci dëgg dëkk bi, suñuy xeetu ministre rek nga xam ne ñu ubbee seen gémmiñ rek nga jooy rus. Suñu xeetu ministre, ah waaye suñu premier ministre bi nag bu làqee français nga xaru. Moo tax gisoo ko, mënul def français bu correct, mënul def français bu àgg 5 minutes de français mënu ko. Fu mu ko 5 minutes daay def 30 minutes de olof, njar ko foog mu njar ko. Bu doon café ak meew, wax dëgg fa Yàlla, meew maa ëpp café ba. Café bi day ñëw rek pour colorer meew ma. Waaw, wax dëgg fa Yàlla, ñun Sénégal natt bii ñu dal metti na lool. Dinaa ñëw nag ci kanam ci dëgg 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 li tax, li waral live bi tey. Ndax yi may wax ni yëpp yéen xam ngeen ko. Damay revenir rek, généralité laay wax rek, rappel des faits. Ndax wax dëgg fa Yàlla, defe naa ne ku tiitul ci sunu bopp ma xam ne doo nit. Ñun ñii ne buñ tiitulee, wax dëgg Yàlla, buñ tiitulee ci fu sunu réew mi toll, ah man xaw ma fu ñu tiitati. Gis nga Alassane Ndoye nee na les 46 % ont eu raison sur les 56, sur les 54 %. Dëgg la, tu as raison mon frère. Man de ci 46 % yi laa bokk avec fierté. Mais tu sais, Alassane, même kii 54 % yooyu wàññeeku na de, ndax usu neexul a faral dimanche. Waaye li ma yàgg a wax rek mooy ñoom Ousmane ñii parenthèse douloureuse lañu, mais presque salutaire pour ce pays. Ndax buñ jël woon réew mi, Sénégal dañ koy effacer ci cartographie àddina, dootu fi bokkati. Ndax ñoom ay yàqkat lañ, ko fi toog ñu yàqal la. Imaginer rek bu doon Amadou Ba mii nga xam ne doorul, fayewul, puusul, paasul, bu doon Amadou Ba moo jël réew mi rek, fu ñu jëm ñun? Kooku tam beneen calamité, beneen catastrophe. Moom Amadou Ba une catastrophe. Nee naa moo tax yàgg naa ko wax, entre Sonko ak Amadou Ba, c'est comme nga laaj ma waa ay sot bëñ, entre bëñ bu metti ak bopp bi metti, booy jël bëñ bu metti bi mooy Amadou Ba, bopp bi metti mooy Ousmane. Ndax Ousmane moom xam nga ne wax dëgg fa Yàlla, ah Sénégalais nag mën nañu lu ne, capable nañu lu ne, bëgg nañu lu bon lu ne, waaye jàpp naa ne Oussou moom ak njabootam bu nu paree ci lii, jàpp naa ne benn Sénégalais dootu leen wóolooti. Defe naa ne daal, alors que bu la ñëwoon, man xamatuma fu ñu jëm. Bu doon bëñ bi metti moo fi toog muy Amadou Ba. Amadou Ba àttanul dara, ñeme na layam layami, du jël position, moom courber l'échine la xam doo.